Li bindkat bi waxoon la ñuy fàttalikuwaat. Lu tax ma ñëw ci àdduna, est-ce que jaroon na ko? Lu tax bu fekkee mënoo mucc ci nga dëkkal àdduna bi te mënoo am noflaay ci àdduna bi, lan moo nekkati bonheur bi ngay chercher en tant que nit pour nga nekk nekkin wu sell? Bu fekkee da nga ñëw pour indi liberté, sañ-sañ, njàmbaarte ak mboolem li nga xam ne ay qualité la ci wàllu jikko, am ñeneen ñu mel ni yow, toll ni yow, te war a bénéficier wu ci li ngay prôné, taxaw ni du fi am. Àdduna metti na lool. Bu fekkee ñun ñëpp gisoon ni dëkk bi metti na te diis na lool ci askan wi, jafe-jafe yi takku na, xanaa kon ñoo war a bokk li ñuy xeex ba nag yow. Alors tey bi ñu ko xeexee ba gañe ko, man la wala yow la wala keneen la moo posé problème ba mel ni li ñu doon xeex démb du dëgg. Tey ku nekk jiital sa njëriñal bopp rekk, mel ni ko fàtte souffrance ak métitu askan wi ñu fi nguur gi jiitu woon bàyyi loon. Tey ñu transformé suñu bopp ay noon, wàcc ci toolu xare bu ku nekk ak sa ngànnaay te kenn bëggutam mooy te sa yéene mooy abattre sa morom. Ñu soppi Sénégal làmb golo, ku jóg daanu. Ñu nekk ci réew boo xam ni dañ ko war a tabax, dañ ko war a bay, dañ ko war a naatal, dañu war a dund dundin wu sell, dañu war a taxawal benn askan wu mën a teewal réew mi fu nekk. Waaye tey dafa mel ni dëkkub noon la ñu bëgg a soppi suñu dënd bu xat bi. Dafa mel ni dañ bëgg a transformer suñu réew mi ay kàddu yi ŋàññante, wax ju ñaaw, te dama lay folli ngir toog. Ku ne xam nga ni wolof nee na waxu ku gàtt xel la, ndax ki nga koy wax du ko nangu. Alors pourquoi ñu ëgsi ci situation bi? Lan moo tax ñu bëgg a transformer réew mi fépp fu liggéey doon may nit jom ak jàmbaarte ak amus tuut, tey ñàkk jom moo fay may nit as tuut, ak di sos ak di wax lu dëgg ak di manipuler? Kañ la ñuy am aw askan wu yeewu? Yàlla xamoon na bu yàgg li doon suñu situation wu tey, moo tax mu teel ñu dànkaafu: hey, jàpp leen ni du ma soppi li nekk ci yéen fii ak soppiwu leen li nekk ci yéen. Du ma soppi di leen sonal, def leen ni noon, ngeen di tojante ay bopp, seen suuf xat lool, lu dul ni da ngeen a génn ci seen xol yi ak bañante ak iñaanante ak lépp loo xam ni lu ñaaw la nga koy xalaat jëmale ko ci kaneen. Donc kan mooy responsable souffrance bi ñuy dund tey? Ñun ci suñu bopp. Bu fekkee saa boo jibee donte nekkoo ci dëgg, ay nit taxaw ni dañu lay jàppale, caaxaan dëggantaan. Ndax yenente bi li mu ñu jàngaloon mooy dimbali sa mbokk ak bu tooñee bu ñu ko tooñee. Ki tooñ ñu koy jàppale muy da nga koy xamal ni yaa tooñ. Réew mi ñu nekk nag, même boo tooñee dañu lay tàccu di la applaudir, nga foog ni yaa rey golo gi. Même bu ñu la dóoree ba nga xam ni ki nga jàkkaarloo moo la ëpp doole, dañu lay tàccu, nga foog ni jàmbaar nga, nga foog ni da nga ko affronter. Manque d'intelligence. Alors ñun tey dañu war a construire, dañu war a taxawal benn société bu dëgër, société boo xam ni société mbégte lay doon, bonheur, bànneex, yokkute, nekk ay frère ngir naatal suñu gox bi. Mais bu fukki di gas, fukki di suul, pëndee xala bëri, mais pax du am. Waaye bu fekkente ni bii kay gas lu itam am na kantanu rëq ndiggu kay suul, xëy na dootu ko tal. Bu boobaa nag seetaankat yi dañu naan ak ñàkk yërmande. Ah kay, yenn saa yi nag fokk nga xool li góom ngir mën koo faj, fokk ñu affronter les conséquences ngir jubbanti ñi nga xam ni yàq dong mooy seen objectif ci fi Sénégal toll. Dañu sonn ci li ñu foog ni démocratie moo ñu ko may. Alors démocratie li mu ñu may dañ ko weesu bu yàgg, parce que démocratie néew la mukk. Tey da nga war a taxaw ngir sa dëkk bañ a développé ci nga damm yellu képp ku taxaw. Dellu si leen xel yi ak jumtukaay boo leen am, nu ngeen ko mënti utiliser, bu fekkente ni bi teguwul ci yoon, yoon tegu ci sa kaw. Voilà la réalité. Qu'est-ce qui se passe? Boobu njiit dafay dëgg, ñu ni ko li nga def war ko def. Askan wi mujj am doole joo xam ni bu nguur xawee lambax tuuti ñu xeebloo ko boppam, te bu boobaa kantanam ñëw ci kanamu askanam. Loolu yéen waa Sénégal bu leen ko nangu.